Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Waaye yéen ku teg Yàlla foofu, Yàllaa nu wax ni Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci nit ñi. Yàllaa nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum la wax. Yàllaa nu ko wax, ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man. Mais inna akramakum inda Allahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla. Nañ waxante dëgg, kenn yeggu fi ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee, bu ñu noddoo, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja. Kenn yëggu fi ci Yàlla ñàkk sol yére yu am xoos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ko sol lu am jiba di nga am loo ci def, loola nga ci def. Saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm sa jiba. Diggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba, sa xel day génn Yàlla, yaa ngi ci la ci sa jiba. Moo tax du ma sol lu am jiba. Kenn yëgu fi ci Yàlla si yéegi Yàlla sama neexi jëjin war a tukki 8 ans, génn fajar boo xam ne préparé woo benn bagage, dugg ci jàkka ji. Bi nga duggee ci jàkka ji, jot ndigalu Yàlla, xaraamal sa bopp waajat waajat. Nan waxante li fi ne Sëñ Tuubaa du ñii ñu koy tudd di ko tudd. Sëñ Tuubaa du kenn, kenn du moom. Dafa jot nag ñu waxee Sëñ Tuubaa nu ne ci jamono. Bu fekkee bu ñu waxee Sëñ Tuubaa nit ñi jëfur, dana nu faatu. Man de sama bakkan jaay naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Maslaa mee fi war a jeex. Nañ wax kii Sëñ Tuubaa. Bu ñu waxee kii Sëñ Tuubaa, bu ñu tudd kenn nag. Waaye boo waxee kii Sëñ Tuubaa, ku ko dégg dina xam ne kii kenn du moom ak fu mu mën ne ci lislaam bi.
Si dañ maa yóbbante ne ma bu ma ñëwee naa la wax ni asamaan si ñépp amul malaaka bu la soppul. Nee nañ ma bu ma ñëwee naa la wax ni la si légion exaltée yépp taxaw nañ, lu la naqare dinañ la ko fajal. Si amul lu Yàlla bind ak àdduna bu mu mënti doon te dencu la ci xolam, ndax yaa ñu jàngal fii ci Tiwaawan ne Yàlla lu mu sàkk rek am na unanimité ci moom ba mu des nit. Kon nag si mbindeef ñépp sopp nañu la. Si yonent bi nee na, yonent bi nee na cofeel gu Yàlla amoon ci moom am na cofeel gu ñu toll ci.
Bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa, sëñ bi daa dépassé yooyu.
Yéen tu tànk yi, bu leen ñu fontoo, na ngeen dellu seen këri ndey ak seeni këru baay.
Xam nga sàkk Yàlla ba pare ne ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp.
Ay grand noppil.
Ndax loolu li koy firndeel moo di xoolal Sëñ Abdou Xadir kanaa ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla. Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla.
Yéen baay, na ngeen dellu seeni këri ndey ak seeni këri baay.
Daan ne ko tur nga doon laaj jëmma ngi nii. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxaaleetuñ ko.
Le mensonge pathologique.
Sëñ Masamba loola def ko jël, mu daal di ñëw ci borom Tuubaa di tuuri xéwal. Borom Tuubaa daan ne ko lan la xanaa dangaa tase sa baay Ibrahima Fall. Kon si maamu looraa xasri Sëñ Tuubaa doonul loo xam ne da ko bind pare, waaye da koo jëf. Nim ñu bindee ni la bindee ñëpp, te moomu bind ñu bindu aji moomeel wala aji ndom rek yooyu bindu bi bind bind lañu bind. Wa maa xalaqtul jinna, bindu xalaqtu lañu bind. Lépp nag Sëñ Tuubaa la.
Dañuy fen ba far gëm, ba far gëm seeni fen.
Yàlla Sëñ Tuubaa ko tax di Yàlla. Yonente bi buñ ko génnee na ko sant sëñ bi. Garaat bu fi waaye am, Sëñ Tuubaa la ko takkal. Sëñ Tuubaa ga Yàlla bu amee garaatu Yàlla, bu ñëpp nodd jotee ñëpp ne Allahu akbar, na ko sant borom Tuubaa, nga xam ne garaat boobu borom Tuubaa ko takkal. Ndax fekkoon ne ñëpp weddi ko, ñii kenn ñi mu fee jaamu Yàlla, borom Tuubaa ñëw daan ni leen ñii wutal Yàlla ndey, ñii wutal Yàlla bàyyi. Borom Tuubaa ñëw leen lasta bi waalidin wa lasta bi walad yaa rabba kulla waalidin wa maa walad. Kon borom Tuubaa Yàlla bu ñëpp xamee ne amul ndey amul bàyyi kenn la, garab boobu borom Tuubaa ko takkal.
Kon ko da ngaa mën a fen lu.
Ndax si maamul war a asri doonoon loo xam ne sëñ bi da ko wax kese, waaye da koo jëf. Ndax daa mos a wax sëñ Masamba, daan ne ko Masamba demal fële nga jox ma fa aw fegg. Sëñ Masamba dem jël fegg wa, ba mu demee jël fa aw fegg tase Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall daan ne ko Masamba yaa sob, yow fegg wi nga xam ne ci la sëñ Bamba doon bind jaam ñi nga di ko yor.
Kon ko da ngaa mën a fen lu nu wax nga ni yaa ko xam tax.
بسم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy bindeelu fukk bi ak ñaar fukkeel bi ak ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ñi koy wéetal. Kon fi bind bi weesu dañ ne woon nañ taxaw tuuti ci ay mbir yoo xam ne moo tax nit mën a jël mbindeef di ko teg palaasu Yàlla. Ginnaaw biñ tuddee juróomi mbir ne yooyu yëpp bokkaale la, muy ñaan lu dul Yàlla, di yaakaar lu dul Yàlla, di ragal lu dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla rek ko yor, dikk noonu di fab leneen di ko bëgg comme ni ngay bëggee Yàlla, di fab sa xol di ko ak ci lu dul Yàlla, mooy di wëkkiirlu ci lu dul Yàlla. Ñu ne bala ñoo ñëw ci juróom benneel bi ci mbir yi nga xam ne bokkaale la, ñu taxaw tuuti leeral yan mooy waral nit ki mën a dem bay tooñ borom bi, tooñ gu rëy gi mooy di ko yamaleeg morooma, di ko yamaleeg jaamam, fab borom bi di ko yamaleeg ab jaam. Ñu ne woon bokk na ci la ci jiitu mooy li nit ñi wax naan jaam bi de Yàlla da ko may ay may. Ñu leeraloon ne may yi day Yàlla dana may ab jaam may yu ne, waaye musta may nag ab jaam mukk ñu di ko jaam. Loolu moom Yàlla ci boppam ngir wax ne amul kenn ku yayoo ak jaamu, looloo tax mu yabal mboolem yonent yi nga xam ne yabal na leen yépp, loolooy seen mission. Kon may Yàlla de yaatu na, waaye bokkul na ci yami maye mukk mooy may nit ñu jaamu ko, loolu moom amul. Ñaareelu mbir bi ci liy waral nit ki mën a dem bay jaamu lu dul Yàlla mooy di bokkaale borom bi tabaraka wa taala, mooy nag ëppal ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak niñ leen di màggale, ëppal ci niñ leen di tagge, ëppal ci pas-pas yi ñuy pas ci ñoom, yi ñuy foog ne mën nañ ko, ñu dem ba ëppal ca. Ñu baax ñi day Yàlla dafa digle ñu bëgg leen, comme ni nga xam ne ñu bon ñi dañ leen di bañ, ñu baax ñi dañ leen di bëgg. Nit ki nag kem na ko Yàlla bëggee rek noonu lañ koy war a bëggee. Kon ñi nga gën a bëgg mooy yonente yi. Nit it fu ak mbaaxam toll rek lu mel noonu la ko Yàlla defal, nit ñi di ko bëgg. Ñi baax ñi moom dañuy bëgg ñu baax ñi, ñu bon ñi bëgg ñu bon ñi. Waaye mbëggeel googu dafa am nag limite. Màggal googu ñu leen di màggal it dafa am limite. Fekkee ne nag da nga cee weesu fi nga ci war a weesu, foofu nag day daal di ubbi ay yeneeni buntu yoo xam ne fa muy tellee ji du baax. Bokkaale li ko njëkk a indi ci kaw suuf ëppal la ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak ni ñu leen di màggale. Mooy ca nit ci Noox ya, comme ni ko Abdullah Ibnu Abbas muy saxaaba bu màgg boobu waxe, xadis bi mi ngi ci Sahih Buxaari. Ñoom dañoo amoon juróomi nit ñu baax: Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yaxuq ak Nasr. Doonoon nit ñu baax lool, doonoon ay jaamukatu Yàlla. Léegi nag biñ demee ba faatu, seytaane ñëw ci aw nitam ni leen fob leen seeni estati, maanaam jël leen estati yoo xam ne dañuy nuroog ñoom, samp leen ci place yi ñu daan jaamoo. Bu ko defee maanaam bu ngeen leen gisee rek daal leen fàttaliku ñooña, daal di def loolu. Buñ ko gisee rek, buñ gisee estati yi rek fàttaliku ñooña, daal di gën a gaaw a jaamuwaat Yàlla, gën a roy ñooña. Ba ñeneen ñëwee nag beneen génération, ñooña moom ñoo ñëw jaamu estati bi, ndax buñ ko gisee mu sampe, rawatina ci wetu bàmmeel bi wala dara, ñu ñëw raay ko, tàmbali bu yàggee ñu yaakaar ko, bu yàggee ñu ragal ko, bu yàggee gépp bokkaale lañ koy mujj di def. Kon foofa Bokkaale foofu la sosoo, la ko andi muy ëppal ci ni ñuy bëggee ñu baax ña ak nañ leen di màggale ak nañuy yëkkati seeni mbir. Ba tey it bokkaale boo dee xool foo fekk bokkaale kat ñaare moom jàngoro ji moom dana nekk ci moom, mooy la muy bokkaale moom da cay ëppal ca na mu koy bëgge ak ca na mu koy màggale, ndax loolaa tax mu dem ba di ko yëkkati bay xalaat ni loola day ciri Yàlla yi war na cee mën a am dara, li Yàlla def war na cee mën dara, wala liñ war a defal Yàlla warees na ko cee defal dara. Ndax day jël mbir ma di ko yëkkati, ah lii di moo man nangam, mooy def nangam, ah ba mu defee nangam am na nangam, di yëkkati rek muy dem, bu yàggee rek mu weesale ko cadre bi mu ko war a weesal. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu moy taddi ko loolu, bu daan gisit ñu ko tàmbalee def mu arrêté leen bala ñuy sori. Moo tax mu ne laa tatruuni kama atrati nasara ibna Maryam innama ana Abdullah wa rasuluhu. Bu leen di ëppal ci man ci ni ngeen di taggeeg yooyu, di ma tagg ba di ma yëkkati fu ma wërta àgg, comme ni ko chrétiens yi defee. Man daal jaamu Yàlla la, ab yonentam la, loolu dong laa, du ma leneen. Moo tax ay nit buñ daan ñëw tàmbali naan ko anta sayiduna wob na sayiduna, dana leen ah wax leen seeni wax de, waaye bu leen seytaane tarxiis loo, parce que yooyu kàddu yaay suñu sang, doom yi suñu sang, yooyu kàddu yooyu buy bàyyee mu jàll rek léegi ñu teg ko place Yàlla. Moo tax mu ne qulu bi qawlikum, wax leen seeni wax, waaye nag bu leen seytaane tarxiis loo. Kon nag loolu yëpp lim doon tëj mooy buntub ëppal, parce que bu bàyyee noonu nit ñi di tagg ku ne rek ñëw wax, bu ëllëgee keneen dolli ci, bu ëllëgee keneen dolli ca, bu yàggee rek ñu jox ko ci rub Yàlla. Moo tax Yàlla it daf ko daan digal moom yonent bi muy wax loo xam ne dafay tax ba kenn du mën a ëppal ci moom. Mu ne ko qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Waxal de yow yonent bi ne innama ana basharun mithlukum, man de mbindeef laa mu mel ne yéen, ni ngeen di lekke laay lekke, ni ngeen di juddoo laay juddoo, ni ngeen di faatoo laay faatoo, ni ngeen di demee ci marché bi laay demee ci marché bi, ni ngeen di àndeeg seen soxna ak yépp, ama si mithlukum yuuxa ilayya, man daal dañ may wax yu. Lan lañ may wax yu? Annama ilahukum ilahun wahid, ki yaayoo ñu jaamu de mooy kenn la, muy Yàlla. Kon nag fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin. Kon yéen ñëpp jublu leen ci Yàlla moomu, ngeen tege ci yoon wi mu leen digal te ngeen jéggulu ko moom Yàlla. Daan ne nag alkane ñeel na ñu koy bokkaale moom Yàlla moomu. Kon xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla di waxe, muy leeral loo xam ne bu ko leeralee day tax kenn du mën a ëppal ci moom. Fi ne nii képp koo gis ñu koy yëkkati day tàmbali ko bëgg bokkaale Yàlla. Fi ne boo taxawoon ne kii ngeen bëgg bokkaale Yàlla daal mbindeef dong la comme ñun, nga gis ñu ne ah kii di nag daa tàmbalee suufeel suñ mbir mi, kon ña ngi koy yëkkati. Moo ne nit dong la, waaye fi ni nit dong la googu boo ko waxee ca lañ bëgg bokkaale rek ñu ne la ah yow da nga ko suufeel. Kon yow mi ñuy bëgg bokkaale boo yëgee ne gaa yi ñi ngi tàmbalee ëppal, ne leen déet man kat nit dong laa, waaw nit dong laa, du ma leneen. Kon yii ngeen di wax yëpp bàyyi leen ko, parce que yëpp nit yeewu ko. Kon it kiy jàngale diine wala kiy jàngale alquran, kooku toujours na yar nit ñi ci ñu bañ di ëppal ci moom. Buñ ko tàmbalee naan ko ah yow kat yaa fi mel nii, yaa mel nii, yaa nangam, tàmbale di ko ëppal, ne leen arrêté leen, yi ngeen di wax kat jëmul kër. Kon yaraat nit ñi ba duñ ëppal ci ñi ñuy bëgg, ci ñu baax ñeeg yooyu, kooku mënta ñàkk bu fekkee dañoo bëgg a tëj bokkaale. Waaye bu fekkee nag dañoo bëgg ubbi bunt bi, ñu ne ah diw de baax na moom, ñu ne diw daal moom lu ci wax, lu ci waay wax rek lu koy yëkkati rek moom xeeb nañ, kii ñëw wax lii, kii ñëw dolli ci, kii ñëw dolli ci, kii ñëw dolli ci, escalier boobu moom ci bokkaale dong la leen di jëme. Bis boo tàmbalee dégg na ñu naan du nit, boobu moom àgg nañ bu yàgg. Buñ ko weesalee nit rek moom bay ba nga xam ne dugg nañ bu yàgg moom ci këru bokkaale gi. Léegi nag mu des nag ñu jàll ca néegi ak saal ya kay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu iyaakum wal xulu, moytu leen ëppal. Daan ne mooy li nga xam ne moo Alagoon ñu jiitu ña. Ñi jiitu ña la leen alagoon mooy ëppal. La leen alag mooy la leen dem ba dugal leen ciy bokkaale bañ mën a fab ay xeer ak i esthétique ak yu kenn xamul ak i nit di leen jaamu, muy ëppal. Gisoo chrétiens yi ñoom ëppal ca lañ gëm ca Isa, au lieu que ñu gëm ne jaamu bi Yàlla la ak yenentam, ñu ne mooy doomi Yàlla. Waqa ñu ne Isa doomu Yàlla, loolu lañ gëm ci moom. Ñu ne mooy ñetteelu Yàlla yi. Inna la salisu salaasa, mooy Maryam Yàlla la, Yàlla ak Isa. Yahud yi ëppal ba ne Uzayr doomu Yàlla la. Wa qalat al yahudu Uzayr ibnullah wa qalat al nasara al masihu ibnullah. Gis nga yemuñ ca sax ba ëppal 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 ba ne Yàlla day am doom, ndax Isa mi daal niñ ko gisee ak ñim sellee kon noonu doomu Yàlla la nar a doon. Xoolal loolu yëpp ëppal leen ko teg. Waaye xeetu lislaam it buñ tàmbaliwaati ëppal rek dañuy demaan nga déggaat yooyu wax, dem ba nga dégg nit ñu naan nit kii Yàlla la, te yaa ngi koy dégg ay nit di ëppal ci nit ba naan kii Yàlla la, mbaa ñuy ëppal ci nit ba naan kii mooy def li Yàllay def. Masalan nga dégg ñu naan kii maanaam moom du ñaan Yàlla, day digal Yàlla. Subhanallah, day digal Yàlla, moom du ñaan, day digal. Kooku ëppal la, maanaam kooku yaa ngi koy jox pouvoir boo xam ne amu ko. Kan mooy digal Yàlla ci kaw suuf? Yonent bi sax da daan ñaan Yàlla, amul kenn ku ko mën a digal moom Yàlla. Yàlla moom la muy def moom moo koy def te kenn du ko digal. Ak jaam la man mooy ñaan ko. Nga dégg ñuy ëppal di ëppal ba naan diw dey mooy boroom na am mu am, maanaam lum ne na am rek day am, lum ne du am du am. Subhanallah, kooku Yàllaa koy def. Yàlla nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nee na mbiram moom Yàlla mooy bu fekkee ne dafa bëgg amal dara danaan ko na am mu am. Kooku Yàlla rek ko man. Kon kii wax yi mel noonu mi ngi ëppal bay àggale jaam bi ci garaat boo xam ne Yàlla rek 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 moo ko am. Nga dégg ñuy ëppal di ëppal di ëppal ba di àgg sax ci wax ne ñoo da ngay dégg koo xam la muy wax naan lii may gëm ak lii may bëgg na ma koy bëggee moo raw sax ni may bëggee Yàlla, moo raw ni may bëggee Yàlla. Subhanallah, kooku musiba la. Ëppal kon mooy weesale jaam bi palaasam. Jaam bi nag boo ko tàmbalee weesale palaasam rek mooy yow yaa ngi koy suufeel te yëgoo ko. Toujours ma ci joxe misaal ki nga xam ne ab directeur société la, nga bëgg koo yëkkati ba tax nga naan moom léegi mooy président bi, kooku yaa ngi koy wàccee garaatam, yaa ngi wàccee garaatam. Parce que kat moom bu xasee nangu loolu nga wax moom duutu doon sax directeur far des na ko wàccee, te bu ko nanguwul it mooy yaa ngi koy duural ko. Kon yow mel na ne da ngaa xeeb lim doon, lim doon dafa mel ne da nga koo xeeb, kon wàccee nga ko. Au lieu que yow bu postam boobu nga màggal ko ci, waaye nag da nga ko koo xeebal, war na ko yow poste bi yow daal fi nga toll ah xeeb naa ko, kon kenn koy amale fi mu yam rek. Kon borom bi tabaraka wa taala heure boo fomee jaam bi di ëppal ci mbiru jaam bi ba di ko yamaleeg borom bi ci dara, kooko yow xeeb nga jaam ba, waaye nag yéegal nga ko fu mu dul àggit. Te moom jaam boobee day bu dee ku baax la moom de loolu ku ko sori lay doon, ku ko daw lay doon, ku ko bañ lay doon. Bu dee ku bon la nag moom mooy xëcc loo xam ne di ci incarné yoo xam ne amu ko. Ne ki taxaw naan man maay yàllaak di wax ne cëru Yàlla yi moo ko moom, kooku moom xam na ne moom amul fa Yàlla dara dara, ci ñi gën a bon fa Yàlla la bokk. Kon moom ab waxkatu lu amul la. Amaa ka taxaw ka ñuy taxaw naa ni ko yow yaay Yàlla wala yow yaay kii, te moom mu bañ loola sori ko di ko xeex, kooku xam nga ne ña koy wax ña ngi koy tooñ. Ana kan mooy bëgg ñu tooñ la tooñ bu réyee noonu?
Taxaw di la giiñ cëri Yàlla yi, di la wax ne yow yaay ki nga xam ne yaay faj aajo yi, yaay ki nga xam ne yow la ñuy jublu, yaay ki nga xam ne yaay musal jaam yi, di la wax loo xam ne Yàlla rekk ko man. Te fekk yow li ko gën a bañ sa àdduna mooy ak bokkaale. Xam nga ne kooko tooñ dañ la tooñ rëy na. Kon kiy ëppal mi ngi tooñ ki muy ëppal, bu fekkee ni ki muy ëppal ci moom kooka ab jaamu Yàlla bu baax la. Kon heure bu buntu ëppal ubbeekoo rek, bay bu nga xam ne buntu bokkaale day daal di ubbeeku. Ñaari buntu yooyu daanaka ñooy faral di ànd. Moo tax Yàlla aaya ñu ko de ni bu leen ëppal ci seen diine. Wax ko ne yéen yaa ahlal kitaab, yéen waa ahlal kitaab, mooy yahud yi ak nasaraan yi, laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq. Bu leen ëppal ci seen diine ji, mooy di wax naan Masiix Isa doomi Yàlla wala di ko bokkaale Yàlla. Te bu leen waxal Yàlla lu dul dëgg, parce que nag ëppal ak wax lu dul dëgg ñooy faral di ànd. Foo gis kuy ëppal ci nit ba di ko weesale palaasam rek, la muy wax yëpp daanaka duutu dëgg. Yam naan moo ko man, yam naan moo koy def, yam naan dana ko def, yëpp duutu dëgg, parce que du am fu mu ko sukkandiku. Maanaam ci xelam rek lay sukkandiku rek di wax. Moo tax mu ne wala taqulu ala Allahi illa alxaq. Kon waxal Yàlla moom naan diw mii am na ci Yàlla nangam wala dana def fa Yàlla nangam, bu ko wax lu dul boo ci mu doon ak dëgg. Dëgg gi nag mooy nga am ci firnde yu leer naññi, Alquran tegte la ko wala sunna. Waaye jékki-jékki rek di waxal sa bopp, diw alaxira dana fa def nangam, dana fa am nangam, bu yemal qiyaamee ku ko toppoon nangam, te yooyu yépp amoo ci benn firnde bu jóge ci Yàlla wala ci yonentam, kooku ci ëppal la bokk. Waaye duural borom bi tabaraka wa taala ci la bokk, bu fekkee ne amoo ci benn firnde bu koy tegtale. Kon ëppal ak duural ñooy ànd. Moo tax Yàlla aaya boole leen ci aaya boobu, laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq. Daa di nag ya Isa ma ñuy ëppal ci moom naan mooy doomu Yàlla, Yàlla wàcce waat ko place am ne innama almasihu Isa bnu Maryama Rasulullah. Waaw, moom di ndawul Yàlla la, waaye du doomu Yàlla de. Mu daal leen aaya nag ne fa aminu billahi wa rasulihi wala taqulu salaasa. Gëm leen Yàlla, gëmub yonentam, te bu leen waxati mukk ne Isa mi mooy maanaam Yàlla yi ñett lañ. Ne ko intahu xayran lakum, bàyyi leen li ngeen di wax, moo gën ci yéen de. Innama Allahu ilahun wahid, Yàlla benn buur la, moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Subhanahu an yakuna lahu walad, Yàlla day ku dañ ba set wecc la, ku ñuy sellal la ci muy am doom. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan si yëpp moo ko moom. Waaye gis nga ëppal gi ñu ëppal ci Isa sax ba wax ne moom doomu Yàlla la wala di ko tax na Yàlla utiliser terme bu xaw a diis ci Isa, daan ne lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxshuruhum ilayhi jamia. Nee na Isa day yéeme wuta doon lu dul rek ab jaamu Yàlla, ni ki noonu malaayka yi gën a jege. Daa dina nag ku ko ci jéem a bañ a def ngay rëy rëylu naan yow da ngay jéem a ne doo doon jaamu Yàlla dong. Ah, nee na dama lay ñoom ñëpp ci man laa leen di pang jëme, mooy kon dama leen di mbugal. Xoolal kon ki ngay ëppal sax dana tax Yàlla di ko xaw a tëkkuwaale ne ko yow mi ñu ëppal defal attention rek, lii ñuy wax bis boo ko gëmee wala nga jéem koo nangu rek yow da nga am problème. Xoolal ko toll na Isa ak mbaaxaayam, waaye ñii bi ñu ëppalee ci moom rek gis nga langage bi Yàlla tàmbalee jëmale ci moom pour mu def attention moom. Moo tax Isa bu yawmal qiyaamee Yàlla daf koy teg laaj ko laaj bu xaw a tàng, ne ko ndax yaa wax sa gaa yi ni leen jël leen ma maag sama yaay def ma ñu ñuy jaamu ñu dul Yàlla. Wa is qaala Allah ya Isa bna Maryam a anta qulta linnaas ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Ndax yow Isa yaa wax sama jaam yi ni leen jël leen ma maag sama yaay def ma ñu ñuy jaamu ñu dul Yàlla. Ay bu ne woon waaw, waaye gis nga Isa lam wax, qaala subhanak, yow Yàlla maa ngi tudd sa sell ci lépp lu ngay bokkaale, maa ngi tudd sa sell. Maa kaana yen ba qaala subhanak wa id qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnas ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah qaala subhanak maa kaana li an aqula ma laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimta. Ne ko ah, ñemewu maa wax loo xam ne ëmma ci àq ci wax ko de, te bu ma ko waxoon yow xam nga ko. Kon gis nga Isa na muy dañe ca lañ wax.
Kon képp koy ëppal moom, moom de bu dee ku baax a dañ na ba seet wecc ci googa ëppal. Yàlla nañu Yàlla musal ci ëppal ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak ni ñu leen di màggale, waaye nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne daal dañuy yem ca la ñu Yàlla digal ci ñu baax ñi, ci ñu bëgg leen, màggal leen, waaye nag bañ leen a weesale seen place. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.